Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.
ASG Ahmadou Soko gën.
Ko fi te wéral ko te tam yeggale liggéey bi te ànd ko wér, ànd ko murid yépp. Ñi ngi am yéene it jàllale ay kàddu yoo xam ne lott nañ ci ndax ci ñim jóge, waaye ab murid moom mos a jëfe lu dul ndigal. Ñu jóge ci kàddu diwaanu ahlu xasida bi nga xam ne sëñ Amsatu Mbàkke moom sëñ Soy moo nekk ca bopp ba, ànd ko sëñ Aliou Diop xidma ak mbokki taalibe yépp. Ñu yebaloon ñu fi nag, ñu ànd fekk sëñ Abdoulaye Mbàkke mi nga xam ne ab taxawaayam ci yoon wi ak ab taxawaayam ci diwaan bi kenn nattableetu ko. Ñu ngi koy siyaar baax Mbàkke tey rafetlu ay jéego, di bég ci jëmmam, aw doxalinam ak woyefam ak mën a yaatalam. Ñu ñaan suñu Borom yàggal la fi, doole la kàttan, doole lay xéewal te yeggale sa bëgg. Ñi ngi àndoon it ak sëñ Serif Diallo ak sëñ Saara Wade. Ñi ngi siyaare waa xidma Muxaddamatul Xidma bu Kédougou. Buñ tuddee it sëñ Masamba Sène dina yóbbaale waa Saare yaa yëpp. Kon lim bi dina xaw a xat lool ci ñun, waaye amoon na yéene nag képp koo fi nekk rek ñu tudd sa tur. Ñoo amoon nag yéene jàllale ay kàddu yoo xam ne dañ koy faral di jàllale ci bis yi ngir xamle diwaanu ahlu xasida bi, ki nga xam ne moo ci ne wala mu am ci bëgg-bëgg, ñu leeral ko nu mu sosoo ak ci fu mu jëm ak lu ci aju. Mu mel ni diwaan bi mi ngi ci njëkk a waxtaan Thiès le 30 avril 2017. Boobu it lu tolloog fanweeri kuréel daje woon na ci waxtaane ko. Ñu daal di fali bureau provisoire boo xam ne moo tàmbali woon di pilote liggéey bi. Ci saase lañ ci daal di jiital Sëriñ Aliou Diop Xidma, fekk sëñ Amsatu moom sëñ Tuubaa jiitaloon na ko ci xasida yi bu yàgg, mu ànd ko mbokki taalibe yépp, ànd ko sëñ Abdou Karim Ndiaye, sëñ Yirim Aw, sëñ Momar Diop ak mbokki taalibe yi. Loolu nag tax na ci 2017 bi dem nañ siyaare Cheikh Sidi Mokhtar, jébbal ko 1 million 500. 2018 suñ borom dogal Cheikh Mouhamadou Mountakha toog toogaayu sëñ Tuubaa bi, ñu siyaaree ko 2 millions 500. Waaye bis boobu dimanche la tombeel, altine talaata, sëriñ bi daal di woote liggéeyu tegu xeeru université bi. Keroog dafa woo sëñ Amsatu ne ko sase naa la 70 nooru daare ni, daal di woo sëñ Abibu ne ko sase 75 nooru daare ni na ko jàng, ñu jiital ko ci liggéey bi. Sëñ Abibu mu ne ko 75 kaamil. Keroog biñ dajee ci université bi, sëñ waa ahlu Xuraan dañoo jiitu, waa ahlu xasida topp ci. Ba mu matee, sëriñ bi indi ab musuwaar, waa alxuraan tufle ci, waa xasida tufle ci, ñu doog koo tege xeer. Loolu mooy tegu xeeru université bi. Keroog sëñ Amsatu dane laaj na fa 140,000, daal di soññee yi ne bis bi daal di liggéey bi bu nu ci kenn man. Loolu sabab na ñu defaat ci ay yitte yoo xam ne tax na siyaar bi ci topp ab siyaar spécial la woon, ñu fekkoon sëriñ bi Poroxaan, siyaaree ko 37 millions. Booba it Suñ borom dogal mu waxoon ca wax ju siiw joojee mu waxoon ca fañ ko fekk, nga xam ne ku tedd ki fekk na ko fa. Loolu 2020 la woon, 2019 lañ ko saare 37 millions, 2020 ñu fekkaat ko Porokhane, saare ko 40 millions, 2021 ñu fekk ko Touba, saare ko 70 millions. Ñu tomb toll ci 2022 nag, mu tombeeg dimanche bii weesu, ci la Serigne Amsatou doon woote di laaj addiyee fu mu toll, ñu di ko dajale, di ko dajale ba dajale woon ci 84 millions 500 mille. Serigne bi wax ne nañ ci dolli 15 millions ngir mottali ko. Loolee Serigne Amsatou Mbacké def ci ay jéego yoo xam ne ñëpp rafetlu na ko. Kon nag loolu mooy doxinu Ahlu Xasida, nga xam ne ba moo tàmbalee ba léegi pëstee boo xam ne ñi ngi ko ci wone ak sëriñ bi di ci dugal mbiram, di leen jàppale muy yokku. Loolu mooy ànd bi, loolu mooy taxawaayu diwaan bi, loolu moo waral at mi ñu nekk daanaka lu mel ni yaatal ko ak yóbbu ko ci région yi. Kilifa yi jóg nañ ci def ci ay jéego yoo xam ne yaatu na lool ba région yu bari tàbbi ci ak dëkk yu bari ba ci dëkk bi ñu nekk muy Saraya. Mu mel ni kon li ci dolliku fi mu ne mooy toll nañ ci xaar bis boo xam ne Sëriñ Amsatou Mbacke, Sëñ Abdou Samad moom Sëñ Sohaybu mooy dem ci sëriñ bi ngir jàpp bis boo xam ne dañ koy siyaar. Kon liggéey foofu la toll. Li aju ci nag ci biir diwaan bi, nga xam ne li ñuy soxla ci kuréel boo xam ne yaa ngi ci biir liggéey bi mooy sas boo xam ne dina toll ci 140 000 ak valisu xasida boo xam ne ren ji valisu Nour Daarayni ak valisu Minanul Baaxil Xadiim moo foofu lañ toll. Xasida yi lañ ci njëkk a dajale ci ay valis daaw, bañ ko joxee sëriñ bi, sëñ bi daa woo sëñ Yuusu Jóob ne ko na jiitu ca barab boobee, nga xam ne sëñ Yuusu ba mu ca jotee da ko daal di dugal ci am néeg, tàmbali ko taalal kilim, ñuy dallu foofu. Diwaan bi ni muy yittewoo ci kuréel yi aw sas boo xam ne toll na ci 140 000 ak ay xasida, noonu la tobbee aw sas boo xam ne toll na ci limi xasida yoo xam ne dañu koy durus di ko ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha. Ren ji mu toll tombee woon ak wakaana xam waaw alaynaa nasrul mu'minin. Waaw, barab yi nga xam ne it dañ fay dem ci lu mel ni bisu xasida yi, dina am ay reçu yoo xam ne dañ ko fay yóbbu di ko wecciku ngir diiwaan bi. Loolu it bu ñu weccikoo reçu yi boole ko ak sasu kuréel bi taxaw bisu xasida yi ak reçu yi ak addiye yañ fay laaj, loolee dañuy boole bindal leen ko. Mu mel ni nag dëkk bi ñu ne muy Saraya, seen pëseef kenn wérantewu ko, waaye dañu doog a tàmbali ci liggéey bi, moo tax ñu leen koy leeral. Tey bu fekkoon xaj na dem nañ ba toll ci war a sasu, buñ fi ñëwee dañuy indaale reçu yi, loolu reçu yi mi ngi fi, buñ ko fi jaayee, buñ ko fi weccee boole ko addiye yi nga xam ne danañ ko fi laaj ci turu diwaanu Ahlu Xasida ak 140 000, loolu lañuy bind ne waa Saraya lii mooy seen taxawaay ci diwaan bi. Kon lii ñu fi yëkkati daal cay kàddu mooy doxinu diwaanu Ahlu Xasida. Sosu gi nag ak nosu gi jubluwuñ ci lu dul mbokku taalibe bi gën a xamante, rawatina ñi yëngu ci xasida yi, ngir mën a jàppante ak ngir mën a gën a liggéey sëriñ bi. Tey dara nekku fi lu dul nag lu gën a yàlla jàppante gi ak ànd dajale sunu ñàkk di ko fi jox képp koo xam ne yaa fi toog toogaayu sëriñ bi. Kon lii daal mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ jotoon a waajal ngir man koo leeral. La ca des nag day tombeek waxtu wi di sori ak waa kuréel gi di
Daaw bi ñu jëlee addiya yi, yóbbu nañ 366 kaamil yi ñu jàng. Moo tax bis bu ñu jàng Alxuraan ñu dégg sëñ bi.
Waaw, bisimilah. Waaw, xel nag day fattu ak ñàkk kii, ndax biir diwaan bi sax boo gisee sëñ bi li ma doon fàttali, am na kaay boo xam ne dañ koo tas ci biir diwaan bi, te bis bu set ñu di ko xatmu, mu tombe woon daaw ci 306 kaamil. Kon loolu la doon fàttali, xaj na xel moo ci xawoon a fattu. Kon liggéey bi mel na ni yiw yëpp daje na ci, ndax bu ñu yemoon ci jàng xasida rek lépp daal di ciy feeñ, rawatina nag jëmmi njàngum Alxuraan a ngi ci, jàngi xasida a ngi fi, dajale saafonte ngir jëmmi sëñ baa ngi fi, dajale ay addiya yoo xam ne képp ku fi nekk te toog fi toogaayu sëriñ bi ñu di la ko yeggale. Kon nag loolu mat naa yaatal, loolu it mat naa gën a jàpp, loolu mat naa gën a fonk. Ñu ngi leen di jéglu baax, di jéglu ci kàddu yu gudd yi tey santaat waa daayira bi ak daayira yi fi daje yëpp. Ñu ngi jéglu sëñ Abdou Lahad ak sang si fi toog yëpp, ñuy xamal ne ab ndongo moom day xaw a lott ci yëkkati kàddu, rawatina bu ay kilifaam toogee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.